Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci xew-xew muy liñ doon ñaan, ñépp di ko ñaan gannaaw buñ ci jaaxlee, muy am ndox. Ndox mi nag, tabarakallahu, na gën a dolliku, waaye nag am na ci ñooñ lottu nañ ci lool lool. Yàlla moo koy wàcce, waaye nag nañu koy saytoo ba ku ca bëgg a jariñu jariñu ca te du lor kenn, ci ay yoxoy nit lay nekk. Ñu ngi masaw bu baax a baax ñi nga xam ne seeni kër ndox ma xëccoo na ko ñoom bañ bàyyee ko ak ndox ma, seeni dund yàqu ca, seeni ndaw wére di ca, waaye seen dund it ànd naa ndox ma dem te xamuñu fi ñu jëm. Bokk yi nag ñi nga xam ne xawmu ñu mu doon, waaye nu ñuy saytoo ndox ci ab dëkk ba muy jariñ te du lor kenn, war nañoo xool bu baax a baax ci ni Seydina Omar yore woon. Ba ñoo ñëw ci lenn ci lim yore woon, ñu xam ne say royukaay bu wóor a wóor la ci képp koo xam ne dangaa yor lu la nit ñi jox. Bala ñoo ñëw ci lim yore woon ci lenn ci lu néew ak nu mu ca defoon, ñu xam ne kenn la ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàllaloon ay yoxoom di ñaan Yàlla mu boole ko ci mbooloom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan Yàlla: Yàlla na nga boole ñaari Omar yi, kenn ci ñoom, bu ñaar ñëpp mënta am na ci kenn bokk, fekk Yàlla dogal na ba noppi kenn cay bokk, muy Amr ibn al-Xataab ak Amr ibn Hisham, Abu Lahab wala Abu Jahal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko tuddee al-Faruq, mooy ki nga xam ne bu dëgg taxawee caaxaan taxaw, moo naan fee la dëgg féete te amu ci ku muy rus, amu ci ku muy sëdd cër. Abdullah ibn Mas'ud nee na Omar laata muy bi mu duggee ci lislaam, lislaam dafa noyyiwaat ba àgg fu musta àgg. Waaye bi yonent bi di jóge Madina, Makka di dem Madina it di gàddaay, doxe na ca doxin wo Yàlla sottal lépp ci njiitul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dox na ci jéego bopp bu yéeme la, ndax ba nit ñay dem di nëbbutu guddi di dem, ñii di teel a xëy, ñii di rañaan, mooy jóg xaaju guddi wala bu njël di jub wala yokku wala jànq ngir bañ ko leen gis. Moom ba muy laata dem daa dem fa Kaaba ga, nodd fa, julli fa, ne maa ngi nii di dem, ku ma ñeme fekk ma ci xurwee, koo xam ne bëgg ngaa ñàkk boroom kër tey topp ma, ay topp ma. Nit ñi ne xiim, mu daagu ndànk dem na mu ko bëggee. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wane lenn ci yi sa ni saxaaba yi mel ba agsi ci moom, nee na ndigalul suñu borom di moom ku ca mettee ni moom buy agsi rek xamutul kenn lu may na sotti wala bakkanam bañ koo fekke. Bi ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it, Amr ibn al-As moo ko laaj: kan nga gën a bëgg ci gaay yi la topp, yii di yii fi nekk ak yi ñëw ëllëg? Mu ne ñi fi nekk de moom Abu Bakar kenn gën a lu ma ko ci. Bu doon suñ jamono dañuy maslaa ak ñëpp naan ñëpp a baax de wala ñëpp laa yemale, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakar. Moo tax ci fiq bu ñuy jàng ñi gën ci nit ñi gannaaw yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, si Abu Bakar lañ ci teg, waaye Omar moo ca tegee. Mu ne yonent bi gannaaw Abu Bakar, mu ne ko Omar ak diw ak diw ak diw, waaye ba mu ne benn moom la ca teg. Kon boobu boroomu may la goo xam ne lu ci bari moo ko wut nag.
Ñaan suñu borom mu boole ko ci lislaam, Yàlla dogal muy moom. Kon doonut benn waay rek, waaye bokk yi fitam boobee ak taxawaayam boobee, buñ ne ku mën a woor kenn du dem mu des, buñ ne ku mën a taxaw guddi ay rakkaa yu dul jeex kenn du dem mu des, buñ dee ragal Yàlla, buñ ne ragal Yàlla la ñuy nattal nit ñi nag, amoon na fi ay rongoñ di jaar muy fii di ko tàmbalee ci gët yi jëm suuf. Nee nañ ay ñuul ñuul yu fa nekkoon yoo xam ne rongoñ yu bari moo ko tegoon, ndax buñ ne Yàlla nee na wala ñuy jàng Alxuraan rek mu tàmbalee jooy. Waaye buñ dee bu ñuy waxtaanee ku dëddu àdduna dëgg dëgg ak mën a joxe lim am lépp toog, moom nam daan def moo yéeme. Balaa masa añ wala masa reer da koy wóor na ñu bare bare bari añ nañ ba noppi wala reer nañ ba noppi mu soog a lekk, bu desut mu jàpp ci Yàlla. Waaye buñ dee wax nag ku dëgër këng koo xam ne kii dara mënu koo yëngal, li yëngalaat seytaan daf caa am doole. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne Omar mbedd mu dugg seytaane génn ko. Bokk yi nag daraja jooju ku ko Yàlla defal te fekk sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund, nu muy mel bu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, ma nga woon ci kaw de ni ñëpp, ndax bokk na ci fukki yonent bi ne àjjana ngeen jëm, bokk na ci ñëm wax ne bu ngeen fii bàyyi ko, bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko, ñu tànn Seydina Abu Bakr mu def taxaw fa yonent bi daa taxaw di wax lam daa wax, ba mu fii bëgg a bàyyiku moom la joxañ. Waaye bokk yi ñu jël ci ñaar rek yoo xam ne ku jiite ku nekk war bu baax, rawati nag bu fekkee ñi nga jiite da cay am ñu ne ci jafe-jafe. Ku ñuy wax Aslam nee na ànd naak moom guddi mu di ko gunge muy wër ci dëkk bi, daana toog ba suuf sedd mu jóg yor tànkam di xool fu dox ak fu doxut, kuy jàmbat ak kuy sant. Ñuy dox ba ne xegg ci genn kër goo xam ne gone yaa ngay jooy dengoo. Mu ne ki mu ne Aslam waaw, te ñu dugg ci kër gi ba xam li ba ñu duggee seen soxna lañ fa fekk mu yor ay gone yu ndaw yu magaate, gone yu magante, tiim leen cin loo xam ne soxna saa nga ñax. Ñu ne ko waaw gone yi lu ñuy jooy? Omar a ko wax, Seydina Omar a ko wax. Mu ne ko xiif, xiif da la ñuy jooy. Mu ne ko xanaa nekkul togg nii? Mu ne ko tëgguma dara, ndoxum kese laa ci def di xam nga di dal. Léeg-léeg kenn nelaw ba ñuy nelawandoo ma dem tëri. Mu ne ko xanaa loolu kilifa dëkk bi yëgu ko? Mu ne ko kooku kay ba ma waxee waxam. Mu ne ko kan ci? Mu ne ko Omar kay ba ma waxee waxam. Mu dal di génn nëbbu ko jooy jooy yi metti, ne Aslam kaay ju dem. Ñu dem ca magasin ba nga xam ne baytul maal dañ ko tudde woon, fëriñ ba nekk fa, diw ga ne fa, mboolem li ñu mën a jëfandikoo nekk fa. Seydina Omar ne Aslam jàppal, ñu jàpp ab saako. Mu ne ko yan ma ko. Mu ne ko yow amiral muminin xalifatu rasul. Mu ne ko yan ma ko. Mu yan ko benn. Mu ne ko bootal ma benn. Mu ne ko bàyyi ma yanu ko. Mu ne ko déedéet, ndax bu ëllëgee samay bakkaar doo ma ko yanoon. Mais garanti nga ëllëg yaa ma yanoon samay bakkaar ma yan la ko. Kooku yanu ànd ak moom. Mu ñëw ba ca kër soxna sax, mu dindi cin la def ci diw ba ñu war a def fëriñ ba, mu xooy ko ci loxoom, xooyalal gone ya di xam ba tëf ko, mooy def ca matt ba mu fees dell, la ca nangu tàkk mu di ko wal ak gémmiñam, te boobu mooy xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu sotti mu yàq ko upp ba mu sedd, mu jox gone yi ñu lekk di nelaw par kenn ba ñëpp nelaw, Mu ne soxna su noo ngi dem, soxna su ñaanal Omar. Ba tey xamul lu mu tudd, xamul fu mu jóge. Bokk yi nag, koo xam ne ëllëg si biir mun la yenul see bakkaar, boobu yan mën na bàyyi xel. Ku la ne ku la bëgg a noppal dañ lay sonal, jëru lépp a ngi dox. Xoolal na Seydina Omar jiitee woon nit ñi, jugale sa tànk foo ko dégg dem fa, xool, gisal, gisal sa bopp, ndax ki gis bokkut ak ki ñuy nett. Am na ñu ko soxla lool, te bokk yi am na ci ñoom tey jii amuñu fu ñu fanaan ak démb, te am na ay warab yu tëjee yoo xam ne kenn nekku ca, lu tey ñu yóbbu leen ci. Ñaareel ba mooy ku ñuy wax Harmuzan, ku daa diisoo la ak Kisra. Bi Sidna wàccee, Sidna Omar toog ba amub diir, daa jóg ne xaaral ma seeti dal gi ma dégg ca Madina ba xam lu ko waral. Dëkk boo xam ne dëkk bu xumb la, amul xuloo, amul xeex, amul jàpp kalamente, naa dem ba xool ba xam lu ko waral. Foofu it bokk yi, ku jiite ku ne war ngaa bàyyi xel boo def jullit nga ma Seydina Omar def. Ba Hurmuzan duggee ca dëkk ba, dana ana fa paleb xalifa bi nekk? Waa mbedd mi ne ko amutu pale, amut pale. Ñu ne ko amut pale. Mu ne ana këram bokk? Ñu wan ko këram. Ba mu ñëwee, mi ngi fekk mu doon tabaxu ban bu doy waar, bu ñàkk solo. Te moom ba muy ñëw, lam tegoon ca boppam, ñi naan wurus la, ñi naan xaalis la, sol mbuum sooy. Bu doon suñu jamono ñu naan sol mbaxana mu mel nangam, mel nangam, moo xam ne kenn mënu koo am, ba noppi sol ci ndimo yi gën a baax ci ndimo yi xew léegi, yi nga xam ne ay benn benn ko mën a am, mu sol ca ba ca gën. Ñu mën ko këram muy tabaxu ban bu doyadi, boo xam ne ñaxane ca kaw ñu dott ko ndax bañ ngelaw li naawal ko, dott ak xànc sul ko ci suuf, dëhërale ko dara loo xam ne ngelaw du ko mën a yóbbaale. Mu nuyoo, doomam génn, doomi Sidna Omar génn. Mu ne ko ana xalifa bi? Mu ne ko dema seeti ko ci jàkka ja, wala boog ci pegg dëkk bi rek, ndax day demantu léeg, day demantu léeg. Waaye ba mu demee ci jàkka ji fekk ko fa, ndax du waxtu wu ñu nekk ci jàkka ji. Fa mu ko fekk ci ron garab la ko fekk muy nelaw, ci ron garab rek. Kuy gàdde jegewu fa, porte benn protocole jegewu fa moom kenn. Ba mu négee lu jaar, mu laal ko, mu jóg. Mu ne ko xam nga ma? Mu ne ko déet. Mu ne ko may mustashaaru Kisra, may conseiller am, premier conseiller man la. Mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko waxatuma ci li ma doon indi, waaye melokaan yi ma la fekk te fa ab jullit nekk yaa ngi ko jiite fi mu toll tey, ubbi nga ay dëkk, toj ay ñu fekk dañu new ca doon garab gu mel nii kenn mënu fi. Sa maanu gi ma doon wax dégg gis naa ko, atte bu jub bi nga yore mbooloo mi gis naa ko, moo tax nga dal xel bay nelaw, moo tax sam xel dal ba fu la nelaw dikkale mën nga faa nelawee, doo xalaat dara. Foofu nag bokk yi lañ ciy dégge mooy kon moom lam jàpp, moom Seydina Omar lam yoroon moomu ko woon. La magasin bay fees fees daa defare këram, defarin woo xam ne ku ñëw ci dëkk bi da nga xam ne fii la xalifa bi dëkk, wala mu di ca solo, wala muy ànd ak mbooloo moo xam ne nii kenn du ko jege, kenn du ko laal. Waaye nag dafa xamaloon mbooloo mi ne leen kaddu yu Seydina Abubakar waxoon ne gënuma leen a jub, waaye yéen a ma jiital nag. Su ngeen gisee ma def loo xam ne wuute nag la yonent bi defoon, wax leen ma ko, su ma ko nanguwut a bàyyi, bàyyi leen ma te dem ci keneen. Noonu la Seydina Omar yore woon, daan jugal boppam di dox ci dëkk bi ba ne xegg ci soxna soo xam ne si yurul lu mu toggal njaboot ga, te jàpp ne la ko dal amul lu mu toggal njaboot ga, daa mënta gis xalifa bi ba àggee ko ko, waaye xalifa ba fa àggal boppam ba gisal boppam. Foofu bind bu rëy ngi fi. Kon ñëw di la wax naan la lépp baax na, Lépp a ngi dox, ñëpp a ngi sant. Baax na de, am na ñu koy wax mu doon dëgg, waaye da doon jar jóg nag sol saw dàll di wëral sa bopp, rawati nag fa gën a sori, ndax fi nga xam ne moo jege dëkk yu mag yi ñaare dana am ak nit, dana am ay yoon, dana am. Waaye soo attee mbooloo mi ci kër yu rafet yooyu ak yoon yi ak lamp yu leer yooyu, lamp yi mooy ak nit, da ngay defe ni lépp dox te fekk lu bari doxul. Moo tax nafaraat mag ña. Seydina Omar du sax ñu bari ko ci mag ñi, du da leen a magoon, da leen a ëppi at, waaye ci jikko ji ak ci melokaan wa ak ci jëf ja. Moo tax ñu di ko tudde mag, moo ñam dendaloon, ñii ñu maase, ñii mu mag leen, ñii ñu mag ko, waaye ñëpp aw mag lañ leen tudde woon. La ko waral mooy dañu doon dund njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne kenn ku ci nekk ab sàmm la, te kenn ku nekk daañu la laaj lam doon sàmm. Moom Seydina Omar mas na jóg di waajoo xam ne am muusama réer, muusam moo ko réer, mu ànd ak moom di ko wër ba ñaq fa xëpp. Ñu ne ko ku toll ni yow di wër muus mu réer, ma defee ne farata ngay dox. Mu ne leen si ndax sax bu réer ca Bagdad ab jullit moomoon ko, ci sama loxo la nekk, Yàlla bay ëllëg ñu ko mu doon dund ci jullit yi. Kon bokk bokk yi jóg jot na, jóg jëm ci yittey nit ñi, taxawu leen jot na sëkk. Xawma nag ku ko war a saafara, waaye képp koo xam ne mën nga ci dara wala nga amul sañ-sañ, nañ xam ne nit ñi lool du benn dëkk bi kese, waaye bari na fu nit ñi sonne, te baat képp mën na leen a dimbale, benn baat képp mën na leen a taxaw. Kon bokk nañ jàng ci képp ku jiite, fexe ba am daraja ji Seydina Omar amoon ba Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaarloo Yàlla di ko ñaan mu dugg si ci mbooloo mi. Ñaareel ba it am fit woo xam ne wii yii nga nekk mu wóor la mooy dëgg, ku ca bëgg a jaar ci sa kanam lay, ku ca bëgg, ku la ko bëgg xañ ci sa kanam lay taxaw. Ñaareel ba it wàcce boppam, suufe bay wër ci mbedd yi nga xam ne kenn ñemewu fa dugg, moo koy wan yooya, ndax kooka fa mu dëkk ku ko dégg da nga xam ne bokkut ci ñi bari le, ndax ñi bari la ñaar ñu gën a jege dëkk. Kon bokk nañuy tàmbalee ca wàllaa jëm si ci biir, ndax amul lenn luy màgg loo xam ne day tàmbalee ci kaw jëm suuf, waaye luy màgg ci suuf lay tàmbalee jëm kaw. Yàlla na Yàlla defal dëgg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam. Ñi amuti kër nañ leen wutal fu ñu dugg, ndax am na fu ñu tabax tëj ko. Ñi amut lu ñu lekk di ko dunde ba mën a jaamu Yàlla, nañ leen fekk fa ñu nekk dimbale leen, ndax am na ci warab yooyu soo fa demee magasin yaa ngi ne góor lu ne nekk fa. Te bokk yi li ñuy mujjee ci magasin yooyu du dara lu dul xëy saam ko ci penc mi di ko séddale rek, naan kii nangami saako la am, kii nangami saako la am, te fekk boobu kooko dem na bu yàgg. Kon boog nañ gaaw def ci bàmmeel yi balu ñu caa def, ni ko mel ne waxi waroom xam-xam yi la tekki. Nañ def ci bàmmeel yi bala ñu caa def, mooy lu fa way yóbbaliwut du ko fa fekk. Mën naa am nag lu ñu toppal ci ginnaawam ci ay ñaan, naan Yàlla na ko, Yàlla na ko, ba Yàlla dogal sa gémmiñ ko, Yàlla day nangu ñaanam, waaye lam fa fekk mu moom ko moom dara gënu ko wóor. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.